Fekk mas ngaa saaga kii, mas ngaa ayibal kii, mas ngaa yàq derub kii, mas ngaa lekk alali kii, mas ngaa tuur deretu kii, wala nga mas ko dóor. Ñu daal di tàmbalee nag di isaab jaam ñi, kenn ku nekk la nga tooñoon sa morom, ñu jël ko ci lu tolloog loolu ci tuyaaba di delloo nit ñi nga xam ne ñoom nga doon tooñ. Ñuy jël ci tuyaaba yi di delloo ñam doon tooñ, di jël ci ay tuyaabaam di delloo ñam doon tooñ, bay tuyaabaam jeex tàkk, dootu deseeti dara ci tuyaaba. Ca lim des ci ca lim tooñ ci doomu aadama yi des, ñuy jël bakkaar yi doomu aadama yooyu di ko dolli, di ko dolli, bu di ko boole ay bakkaaram ba bakkaar yi toll kenn xamul, ñu daal di koy boole ak bakkaar yooyu dugal sa wara, wal iyaazu billah. Kon kooku mooy aji perte ji dëgg yawmal qiyaama, Yàlla na ci Yàlla musal.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala ak fuglu ko, fuglu koo xam ne yaa ngi xam ne mi ngi lay xool, mi ngi lay gis, di la dégg ak foo mën di nekk. Mbokki jullit yi, sun boroom subhanahu wa taala dafa wax ci benn xadis qudsi. Alxadisul qudsi mooy xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko solo jële ko ci boroomam. Sun boroom wax ci ne: yéen sama jaam ñi, man de araamal naa tooñ ci sama bopp, na ngeen ko araamal ci seen diggante, na ngeen ko jàppee lu xaraam ci seen diggante, bu leen tooñante. Sun borom subhanahu wa taala araamal na tooñ ci boppam. Loolu day tegtale matuk maanuk sun borom subhanahu wa taala, maanoom gu màgg ga, gu mat ga, ndaxte sun borom subhanahu wa taala lu ko neex def, ca lu mu def itam kenn sañ ko koo laaj, waaye taxul mu daganal tooñ ci boppam, mu xaraamal bopp ci boppam tooñ, ne bu kenn tooñ sa morom. Kon kenn warta ragal ci sun borom subhanahu wa taala ne dana ko tooñ ëllëg wala mu suulal ko dara ci jëfam. Waaye noonu mu araamale tooñ nag ci boppam, noonu la ko araamale itam ci diggante jaam ñi, kenn warta tooñ kenn. Kon mbokki jullit yi, li nu war ñun jullit ñi, war sax képp koo xam ne doomu aadama nga di dund ci kaw suuf, nga xam ne tooñ lu xaraam la, nga xam ne tooñ jukko ju bon la, xam ne tooñ itam bàkkaar bu rëy rëy moo ci topp, mujj gu ñaaw itam mooy xaar ki nga xam ne day tooñ wala ki nga xam ne da koy def. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala araamal ko. Suñu borom wax ci alquranul karim ne: yow Muhammad, bul jort mukk ne ñi nga xam ne dañuy tooñ Yàlla subhanahu wa taala da leen a yëgul, waaye yëg na leen, daf leen di xaare ab bis boo xam ne bu jotee duñ ca rëcc, ca danañ gis tam la taxoon ñuy tooñ, danañ gis tam la nga xam ne moo cay topp ci ay njaaxum ak i musiba ak bàkkaar bu rëy ak mbugal mu metti. Suñu borom itam wax ci alquran ne ñi nga xam ne danañ tooñ ëllëg danañ gis seen delluwaay bu ñaaw ca yawmal qiyaama. Suñu borom itam wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañuy tooñ nit ñi di bew ci seen kaw ci lu dul dëgg, ñooñu am nañ mbugal mu méttee métti ëllëg yawmal qiyaama, ca duñ rëcc mukk. Mbokki jullit yi, tooñ lu xaraam la, tooñ jukko ju ñaaw la, tooñ day soppandiku ay lëndëm ëllëg yawmal qiyaama. Yawmal qiyaama bis boobu nga xam ne nit ku nekk day soxla woo leer. Jullit ñi nga xam ne dañoo toppoon seen borom, toppoon seen ndigale borom, bàyyi tere yi, téye seen bopp bañ a tooñ kenn, ñooñu ëllëg yawmal qiyaama dañuy ñëw, suñu borom subhanahu wa taala may leen leer goo xam ne moo leen di leeralal seen kanam, ñu xam fu ni jaar, xam fu ni teg seen i tànk, fu ni jaar leer naññ. Waaye waxtu woowu nga xam ne ci la jullit ñi di nekk seenug leer, ki nga xam ne ab tooñkat la woon moom ci lëndëm lay dund, lëndëm gu mett gu te gu ne dëriis, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ci xadis bu wér, nee na tooñ day soppali ko ay lëndëm ëllëg yawmal qiyaama. Mbokki jullit yi, bokk na ci li tax nit ki war a bàyyi tooñ mooy ki nga xam ne dafay tooñ di jël àqi doomu aadama yi, di jël àqi doomu aadama yi, moo xam loolu lu rëy la wala lu ndaw la, ëllëg loolee nga xam ne moom la jëloon ci àq yi da koy yanu ci kanam nit ñi. Kon tooñ bàkkaar la boo xam ne kenn mënu ko nëbb ëllëg yawmal qiyaama, da koy yanu ak lum diis diis, bu ko ñëpp naan keede nekke moo tooñoon diw, lam ko tooñoon ma nga ne mu yanu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam firndeel na lool ci xadis bu wér, mu ne képp koo xam ne tooñ nga nit, nangu dara ci suuf soo xam ne da ngeen ko séq, suuf sa mu wóor ne la lii du sa suuf nga nangu ko.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg la nga sàcc ci suuf wala nga nangu ko ci suuf si jàmbur, Yàlla da koy jël dagg suuf soosu daal la koy wëral ci sa doq, nga yanu ko ànd ak moom ca jataay bu tàng boobee, jataay bu gudd boobee, jataay bu mett boobee. Loolu lépp ngir toroxal aji tooñ ji ak fésal ko ak jéebaane ko ci kanam doomu aadama yi. Mbokk jullit yi, moo tax tooñ nit ku nekk war na ko moytu. Bokk naa tam ci li tax tooñ bon, nit jullit bu nekk war koo moytandiku, mooy ki tooñ ëllëg mooy aji perte ji dëgg. Comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ci xadis ne dafa mas toog ak ay saxaabaam ne leen: ndax xam ngeen ko perte? Koo xam dafa dem ba amatul dara. Ñu ne ko: ah, kooku de mooy ko daan jaay ak commerce ba yàgg amatoo dara, la nga yoroon lépp jeex, say bor sax ëpp sa la nga xam ne moom nga yore. Yonent bi ne ko: ki perte dëgg du kooku. Ki perte dëgg mooy kii ñëw ëllëg yowmal qiyaama fekk yaa ngi indaale sa tuyaaba yu bëri, yaa ngi indaale julli gu bëri, indaale koor gu bëri, indaale asaka ju bëri, indaale saraxa ju bëri ak jaamu Yàlla yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom nangu na ko. Nga ñëw waaye fekk na yaa ngi yore tooñ yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Fekk mas ngaa saaga kii, mas ngaa ayibal kii, mas ngaa yàq derub kii, mas ngaa lekk alali kii, mas ngaa tuur deretu kii wala nga mas ko dóor. Ñu daal di tàmbalee nag di isaab jaam ñi, kenn ku nekk la nga tooñoon sa morom ñu jël ko ci lu tolloog loolu ci tuyaaba di delloo nit ñi nga xam ne ñoom nga doon tooñ. Ñuy jël ci tuyaaba yi di delloo ñam doon tooñ, di jël ci ay tuyaabaam di delloo ñam doon tooñ, bay tuyaabaam jeex tàkk, dootu deseeti dara ci tuyaaba. Ca lim des ca lim tooñ ci doomu aadama yi des, ñuy jël bakkaar yi doomu aadama yooyu di ko dolli, di ko dolli, bu ko boole ay bakkaaram ba bakkaar yi toll kenn xamul, ñu daal di koy boole ak bakkaar yooyu dugal sa wara, wal iyaazu billah. Kon kooku mooy aji perte ji dëgg yawmal qiyaam, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax loolu jullit bu nekk war na ko moytandiku. Kon jullit bi war naa yittewoo aw làmmiñam bu baax a baax ba di ko bañ a boyal rek ci deri doomu aadama yi, lu la neex wax, lu la neex dégg. Loolu lépp na nga xam ne boo koy def yaa ngi jël sa tiyaaba di ko séddale doomu aadama yi. Ni ki noonu tam war ngaa fexe ba sa loxo bii nga moom ko ba doo ci jël loo xam ne waroo koo jël. Fexe tam ba li ngay séq ak doomu aadama yi nekk séqinu rafet ba doo mas a séq ak kenn deret yooy tuur wala ab loxo booy dóor ci kaw koo xam ne da nga koy tooñ. Mbokki jullit yi, loolu mooy tooñ, loolu mooy ay musibaam yowmal qiyaam. Ndaxte bisub penc mooy bisub àtte ba, mooy bisub réglé bi. Ci lépp loo xam ne réglé wuñ ko woon fii ci àdduna wala ñu réglé ko ca nañ ko réglé jaarul yoon, dañ ko àttewaat ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yowmal qiyaama Yàlla day dekkil doomu aadama yi, daal leen di dajale ñoom ñëpp, ñu nekk ñoo xam dañuy rafele lool, duñ sol yére, duñ sol ay dàll, duñ yore daraatam, duñ yore dara ci loo xam ne lu jóge ci àdduna la, buux man la ñuy nekk. Yonent bi ma waxee buux man, ñu ne ko lan mooy buux man yow yonent bi? Mu ne mooy koo xam ne yorul dara ci àdduna, indaalewul xaalis, indaalewul dara. Nee na suñ borom subhanahu wa taala woo leen ci kàddu goo xam ne ñëpp koy dégg, ku sore ku jege, daan ne: anal malik, man maay buur bi, ana dayyaan, man maay aji faykat bi. Suñ borom bu waxee loolu ba noppi daan ne amul na kenn koo xam ne dana dugg aljanna tey jii di deseel kenn ku war a dugg sawara ak tooñ. Même ñi dugg aljanna sax dañuy xool ndax mas nanoo tooñ kenn ci ku mas a dugg sawara ba xam, ñu daal koy fay ko wàllam bala moo dugg aljanna. Waaye itam kenn du dugg sawara deseel ci kenn ku war a dugg aljanna loo xam ne ak tooñ lay doon, ba ci sax am pes moo pesoon doomu aadama ca tooñ ko ci, Yàlla subhanahu wa taala day fay tooñ googu. Saxaaba yi laaj ko ne ko waaw, bu boobaa naka la koy fayee? Mu ne ci ay tuyaabaam la ni wàññi jox ko ka nga xam ne moom la tooñoon. Kon mbokk yi, nan xam ne suñ làmmiñ wii ëllëg dañ koy xisaab, suñ loxo yii luñ ci def ëllëg dañ koy xisaab. Nan jéem a ragal Yàlla baax a baax ca téye suñu tuyaaba yi nga xam ne moom lañ def, bañ koo yàq ci wax ju aay, wax ju bon, ci jëw, ci rambaaj, ci tooñ, ci yàq der. Nan fexe ba régler suñu bopp balaa ëllëg ñu ñuy régler, ñuy bokk ci ñi nga xam dañuy perte, wala iyaazu billah. Kon ki am xel dëgg-dëgg dafa war a góorgóorlu baax a baax ci gën a régler boppam. Moo xam làmmiñ lay doon, moo xam tooñ buy jóge ci làmmiñ lay doon, wala tooñ buy jóge ci loxo lay doon, wala tooñ buy jóge ci fànn gu mën di doon, nan fexe ba moytandiku. Ndax kek képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna, dese nga occasion boo xam ne mën nga cee tuube. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax naan képp koo xam ne dese nga ay tooñ yoo tooñ sa mbokkum jullit, na nga dem ci moom fexe ba lewal tooñ googee. Bu dee loo ko war a fay la, nga fay ko ko. Bu fekkee loo ko war a baala àqu la, Nga baalu ko àq balaa bisa ñëw boo xam ne xaalis du fa am, fayeeku du fa am, ñaan njéggal du fa am, parce que àlaxira ku fa xës egg rek ñaan njéggal amatu fa, fay rek moo fa nekk, moo fa des. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la jullit bu nekk war a góorgóorlu. Mbokki jullit yi, bu fekkee lii la tooñ toll ci rëyaay, ci bàkkaar bu doy waar, ci mbugal mu metti ëllëg yawmal qiyaama, ci nit koo xam ne dafay tooñ rek mbokkum jullitam wala mbokkum doomu aadamaam, bu fekkee loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax lii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci loolu ñu dégg, naka moog ñi nga xam ne mbokk yi dañuy tooñ am réew mu mat sëkk, wala ay nation bu mat sëkk, wala am réew mu mat sëkk, wala ab dëkk bu mat sëkk, jàpp leen di leen rey, jàpp leen di leen bombardé, jàpp leen di leen def lu nekk, comme ni ñu koy gisee ci xabaar yi ci dëkk yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñi ngi yëngatu ci jamono yi ñu toll. Te ña koy def léeg-léeg nekk kenn wala ñenn ñoo xam ne ñu néew leen téye seen nguur wala leneen mbir rek tax ñuy jëfandikoo doole ju toll noonu ci ñooñu nga xam ne dañoo néew doole ca mënulul seen bopp dara. Ñooñu nan ragal Yàlla ca xam ne suñu borom subhanahu wa taala kenn du ko rëcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana may tooñkat bi mu gudd fan lool, waaye nag du mën na koo may mu gudd fan lool, waaye du ko rëcc mukk, du ko rëcc mukk. Ca saa yu ko jàppee rek dana xam la nga xam ne moom la doon tooñ ne amul woon njariñ, ca dana xam ne itam loolu mooy li nga xam ne moo koy alak, mooy li nga xam ne itam mooy tax mu dugg sawara, wal iyaaz billah. Suñu borom nee na wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Yàlla bu demee bay jël ñi nga xam dañ koo tooñ, tooñ gu dañ ko danoo tooñ jaamam yi, bu leen di jàpp wala bu leen di mbugal, mbugal mu mekk la leen di mbugal. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nu Yàlla musal ci mbugalam, Yàlla nu Yàlla subhanahu wa taala musal ci tooñ, Yàlla nu Yàlla musal ci ñuy tooñ, Yàlla nu Yàlla musal tam ñi ci ñu nuy tooñ. Wa sallu wa sallimu ala nabiyina Muhammad kama amarakum allahu bidalika fi kitabihi fa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan salla allahu alayhi biha ashra. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر كتابك ودينك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.